Waaw, Choumi TV mi ngi leen di nuyu. Waaw, Choumi TV mi ngi leen di nuyu. Képp koo xamante ne yaa ngi ci vidéo bi rek di ko seetaan, Choumi mi ngi lay nuyu, di la bëggee, di la ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, Choumi TV di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne yéenay door a ñëw ci page bi. Waaw, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi. Waaw, kon képp koo xamante ne intéressé na rek, il faut Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bëtal bouton abonné bi. Waaw, Choumi TV aussi, sama gars yi ñi ma yàgg seetaan xam nañ lu ci bëri damay ñëw di waxtaanee série Evenprod yi, série Xaaliso ak série Fasema. Jour yi muy génn, jour yooyu laa ci def analyse. Waaw, Choumi TV di leen ko rappeler rek, képp koo xamante ne intéressé na la, Choumi mi ngi lay ñaan, sama gars yi, nga activé cloche bi. Waaw, ñu ñëw fii nag tey, sama gars yi, ñu def comme dab rek, ñu ngi ci série Fasema. Waaw, ñu ngi ci série Fasema, su ma juum ñu ngi ci épisode 45. Waaw, Choumi TV ñëw fii rek, sama gars yi, pour ñu waxtaanee ko fii. Oh man, God damn, situation bi, sama gars yi, man daf maa surprendre quoi. Ñu ci bëri si ñun, su ma juumul, ñi nga xamante ne ñu ci bëri si ñi nga xamante ne dañuy seetaan série bi, yëg nañ que ndaw si dafa mujjee génn àdduna quoi. Waaw, sincèrement, c'était un choc sur moi nag. Démb xaw ma bëri démb rek laa doon seetaan vidéo bi, mais j'étais vraiment choqué. Waaw, man affaire bi daf maa sax jëlee kaw quoi. Choumi TV di ko jaale team Evenprod bi yëpp, ak aussi ñi nga xamante ne dañ doon seetaan série bi ci biir, you know what I'm saying, ñi doon seetaan série bi ñëpp, Choumi mi ngi leen ko jaare. Waaw, sincèrement, mujj ma musuma woon xam tamit que man ak moom ñoo bokk sant quoi. You feel me? Choumi TV mi ngi koy jaale ay mbokkam yëpp ak képp koo xamante da ngay seetaan série bi. Waaw, Choumi mi ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla suñu borom yërëm. Waaw, moom Sénégal moom booy Yàlla xam doy na. Nit ñi dañuy nit ñi génne àdduna sax man daf may tiital waaw.
Tassira. Jigéen. Comment tu vas?
Ça va?
Ngi ci jàmm.
Ngi ci jàmm.
Bu bëggoon ñu waxtaan de.
Benn problème.
Bon, déjà, je
Waaw, mais sincèrement, ñu ci bëri si yéen nag, gis ngeen ni temps yi moom seen biir kër gi moom ñu ngi ci am ak salaam quoi.
Def naa yoo xamante ne waru ko woon def. J'ai fait des erreurs. Et je m'en excuse.
Depuis jour bu Assane ak Sira jubóo ba tey seen kër gi moom jàmm.
Parce que lu mu dee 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 dee, sama yaay nga. Sama yaay nga, yaa ma taxaw. Sama papa mu fi nekk bëriwul, du coup je me dis que rôle bi nga waroon def ci man matal nga ko. Donc am na yenn kàddu yoo xamante ne waruma ko woon wax di ko jëmale ci yow. Donc je m'excuse.
Ah, ma jigéen, man jàppaluma la dara. Yow sama doom nga. Lenn rek moo ma metti, mooy li nga yaakaar ne dama lay mettital, te man lu baax rek laa la bëggal.
Waaw, parce que sûrement dañ ko influencé quoi. Ñu ci bëri si yéen xam ngeen ni copine bi Gis ngeen, ñu ci bëri si yéen, ñu ci bëri si yéen ñi seetaan série bi, xam naa mosoo leen ci bàyyi xel, mais man Choumi, j'en suis sûr que est-ce que xale bu jigéen boobu noonu nit yónni ko pour mu tas sëy bii nii?
Dama réeroon rek moo tax ma doon wax yenn yi.
Parce que xam nga série bi moom c'est une série boo xamante ne c'est un peu complexe, mais man j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee, xale bu jigéen bi dañ ko yónni pour mu ñëw dugg ci biir sëy bii nii pour jéem ci indi ay difficulté. Waaw, sûrement looloo gën a waral, you know what I'm saying, depuis tout ce début là mu ñëw concentré wu ci Sira. Man j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee dañ ko yónni.
Waaw, dootul amati.
En tout cas, baal naa la ci xol bu sedd guy.
J'en suis sûr quoi, J'en suis sûr que dañ ko yónni.
Mais lenn laa la bëggoon laaj. Dégg naa daa am ku nekk sa ginnaaw, ku nekk sa nopp yi di yàq. Laajal ma ko lan la ci jublu, ndax bu dee man Sira rek, man tooñu ma kenn, lijjantiw ma kenn tamit. Lenn laa def mooy bëgg sa papa di ko sëyal, te man mënuma bëgg sa papa di la bañ yow, loolu mënta nekk.
Loolu yëpp dëgg la. Dama nekkoon ci benn période boo xamante ne dama Jàpp di déglu am ak lu amul Bañ a yàq sama diggante ak yow.
Waaw, léegi sama gars yi, ñu jéem avancé. ñun ñëpp xam nañ ni muy demee quoi. Ñoom ñëpp mujj nañ jubóo quoi léegi.
Mais bon, t'inquiète.
Ñu ñëw fii xool fii.
Mes deux amours, mais Dafa mel ni da ngeen kontaan de.
Tu vas bien? Non, xam nañ kontaan.
Teraanga bi ma jigéen defaral.
Waaw.
Ah ok, kon daf ko may montre quoi.
Moi, tu vas où?
Je vais dans ma chambre.
Waaw, soxla naa la tout à l'heure.
Voilà.
Je passe.
Ma jigéen de moo ma offrir
Ma ne ko ci kii di monsieur Moulay Cegin, Moulay Cegin, xaw ma Aliou ay leer. Ma ne ko sama ndigg bi de booy fecc na fecc yu ah bro.
Qu'est-ce qui a bien pu se passer ba nga nangu ma déposé
J'ai pas le choix. Damay bañ ku ma boole sama yaay.
Bu waxee nii damay rus de.
Ok, kon ñoom ñaar mujj nañoo trouver un terrain d'entente quoi.
Honnêtement, toi, tu penses que ça me fait plaisir may dem di wax ak sa yaay pour que ñu mën nekk si jàmm? Non.
Te d'ailleurs wax na ma li xew, lan moo taxoon nga jël recul. Man nag am naa lu ma metti parce que j'aurais bien aimé nga ñëw ba ci man nga laaj ma li nga may laaj. Tu comprends? Man, je vais te donner ma version des faits, la vraie.
Sama yaay lu mu la wax?
Bon, nee na ma dafa am rumeur yoo doon dégg moo taxoon nga jël recul. Man nag, je vais pas te mentir, li nga dégg yëpp dëgg la. Sira maa ko dóor moo tax ñu divorcé.
Non mais
Layla dama ko takkoon ngir faj mer, mu yëg ko, loolu moo tax mu gën di yàq sama der. Mais maintenant je suis une meilleure personne. Mais apparemment changer positivement délit la.
Waaw, mais man nigga bi mënu ma comprendre quoi. Sincèrement, man nigga bi mënu ma comprendre. Ñu ci bëri si ñun gis nañ ni bii mooy troisième relation am quoi, bii mooy troisième relation am, sûrement bii moo nar a doon ñette mariage am. Mais depuis tout ce temps là, mais pourquoi mënul woon comporter woon nii rek? Jékki-jékki ñëw di doxaan xale bu jigéen bii bëgg sol masque quoi. Man lii rek moo ma yéem. Ba fu ñuy mujjee daf koy trompé. Man j'en suis sûr, ba fu ñuy mujjee bis bu ko takkee da koy humilier. Ñu ci bëri si yéen ñi ma yàgg seen yàgg ngeen maa dégg ma koy wax ne nigga bi c'est un narcissiste, bro. C'est que dafay manipuler xale yi jigéen ñi comme c'est pas possible, man. Sûrement bu baseel bi duggee ci sëy bi.
Certes waxuloo ko, mais da nga ko jëfee.
Waaw, dëgg sëy bi boo ci duggee.
Te man loolu moo ma gën a metti. Man mënoon naa comprendre que je me comporte mal, nga jël recul bi nga jël nii en fait. Mais non, depuis bi ñuy nekkee man ak yow ba léegi, ah, très honnêtement, nu baax rek laay comporté woo ak yow. Donc comprendre ma lan moo tax depuis boobu ba tey tu doutes de moi.
Sama xel mu dal ci nigga bi, boy.
Yow, tu n'arrives pas à faire la comparaison entre doute ak koo xam ne elle a besoin du temps. Te lii yëpp waxoon naa la ko. Encore une fois, j'ai besoin de temps.
Bon, dégg naa la.
If you're thinking about a degree in cybersecurity or IT, keep listening.
Ay, boo juumee ba dugg ci sëy bi, ah.
UMGC, University of Maryland
God damn, boy, nigga bi wóoru ko de.
Temps rek nga bëgg, n'est-ce pas? Dinaa
Sama gars yi, yaa séquence bi, j'en suis sûr que ni nga trompé rek quoi, man j'en suis sûr, man.
Man comme ni ma la koy
Ah, est-ce que jaaruma fa?
Leer na ma ne yaa ne ci ginnaaw. En tout cas kontaan naa trop, lii moom lu rëy la ci man.
Ah, mais yaa ko mérité, ah. Sache que je lui ai rien dit. Xam naa dafa xool ni rek gis ni da nga bëgg montre, mais montre bi moom elle est très belle.
Non,
macha Allah. Même man sax ça me surprend venant de ma jigéen qu'elle puisse prendre la peine de t'acheter une montre, ñëw offrir la ko. Et de surcroît ñëw pour lan moo tax mu.
Ah, ñëw na baalu rek.
Ah ouais.
Wan na ma que ne baaloom bi moom elle est sincère, mu offrir ma montre.
Kontaan naa ci ma jigéen, ah, parce que là je vois que waaw, mi ngi changé.
Man bi Xale la te xelu xale ko jàppoon.
C'est ça.
Loolu rek la, mais ma jigéen amul benn problème.
Ah, en tout cas man maa gën a kontaan, voilà. Xam nga quand tu vois ta fille faire des gestes pareils, da ngay kontaan quoi. Ouais.
Sincèrement nag, ak lu nit mën a wax nag.
Elle est venue s'excuser. Loolu yëpp. Macha Allah.
Sincèrement, nigga bi il est vraiment amour.
Pour gën a waxtaan ak moom. Mais elle a déjà pris le devant. Alhamdulillah.
Def na lépp.
Et comme je t'ai dit tantôt.
Expliqué na.
Yow tam yow doo bàyyi dara quoi, yow da ngay tooñ rek chérie, fàttel loolu waaye. Non, dama la bëggoon a wax benn affaire. Tu sais, mon agresseur là, mel ni moom laa gis. Ouais.
Fan nga ko gisee?
Damay génn juste ci kër gi, maa ngi koy gis, mais c'était un peu rapide. Gis naa ko, il était en scooter mais.
Jàpp nga plaque scooter bi?
Non, malheureusement jàpp ma ko parce que c'était très rapide chérie. Le temps may xool bu baax ndax moom la wala bon romb na ma mais.
Ah, sûrement ba fu ñuy mujjee di nga ko gis.
Je dis que Yàlla lu mu def le fait que ma gisaat ko xëy na c'est bon signe.
fu ñuy mujjee di ngeen Yeah, sûrement quoi, sûrement
Xam nga lu ñu war a def. Fàttel loolu, kooku daal na yóbbu.
Sama gars yi.
Boisson bu neex rek.
Kii kat damay dox ak moom di dem ak moom ndànk ndànk si loo ne. Waaye merci beaucoup waaye. Kuréel li neex man jàmm neex na nag. Lii rek laa doon bëggoon. Ñuy foo di ree nekk suñu jàmm, kenn bañ ñu infiltré di ñu yàkkal. Jàmm si la lépp xaj, yeneen ñëpp ay détails la. Kontaan naa vraiment.
Yow gis waa kër gi yëpp ku nekk siñ say 32 ans xam ne lu dul jàmm jàmm.
Ree di ree, maa ngi dégg kii di xaakataay fi, kii di xaakataay fi. Sama xol bi sedd guy la def. Yi xam man jàmm rek laa bëgg yow. Gis nga Koura, boo ma gisee may kërti kërti di la yuuxu, Koura lii rek laa bëggoon. Ñu nekk si jàmm. Mais Koura, ngir Yàlla bul wàccat yoon wi. Mu delluwaat sa affaire yooyu de.
Yow nag dangaa mën a yàq.
Xam naa la alkaati ñu bàyyi doon.
Yéen kii da ngeen war a góorgóorlu, ngeen jéem ko wutal beneen, you know, seen beneen far boog, xëy na mu tane.
Mais kontaan naa.
Nigam boobu noonu ba fi ñuy mujjee du ko mës a marié.
Bilaay bébé, yow mooy est-ce que mi ngi lekk moom?
Du ko mës a marié. Man j'en suis sûr, bro.
Dañ ko forcé bu.
Allez, sama gars yi, avancé gaz bi tuuti.
Nga ne da nga bëgg ñu am sport.
Waaw.
Ah, d'accord, amul benn problème. Mais à condition que tu fasses tes devoirs d'abord. Ah bon. Elle m'a dit que tu lui as offert un cadeau. Franchement, chapeau, kontaan na.
Gën a màgg.
Voilà. Xam nga nag lan moo ci des. On passe à la prochaine étape maintenant.
Prochaine étape?
Mais oui.
Li prochaine étape?
Moi, prochaine étape bi, xam nga li ma la doon wax, c'est-à-dire la maturité, être autonome. Je vois que là yaa ngi gën a jëm mag, di gën a am maturité, mais il faut être autonome dans la vie, n'est-ce pas? Xam nga lu ma bëgg? Ngay jël BRT bi le matin sooy dem école, da lay wàccee sa buntu école juste. Maa loo may xoolee nii?
Yow kii nga xamante ne bay passé ba nga jëlee, you know what I'm saying, kii ñun ñëpp xam nañu buy jàng day jël taxi. You know what I'm saying? Su ma juumul def na ay cinq épisodes yooyu ci ginnaaw, nigga bi à chaque fois daf ko doon yóbbu ci otoom quoi. Mais gis ngeen dafa jékki-jékki rek coupé loolu, mu ñëw ci biir kër gi indi fi buka. Léegi kii nga bëgg ko jëlee ci taxi di ko dugal BRT. Yow moom de man xaw ma da ngaa bëgg sa doom ji fàq, man je sais pas wala nga bëgg quoi.
Loolu moom taxul.
Kii dundul lool de.
Si yooyu buuxante yi man xajuma si yooyu dem jël BRT de.
Non mais Mange, xaaral ma expliquer leen. Yow dafa am loo xam ne xamoo ko ci BRT bi. BRT bi trois lignes la am, te benn bu ci nekk dafa am yoonam. En plus da lay déposer sa buntu école comme je t'ai dit tout à l'heure. Te loo ci xamul, xool, dafa am clim de BRT bi.
Waaw, léegi yow sa Sa oto amul clim.
Te doo taxaw embouteillage bi. Bokkul ba léegi.
Waaw, demee jël si di ma andi rek nag.
Mange, si tu veux que man chaque matin ma lay déposer école di wàcc di la jëli, mais je ne te rends pas service.
Sincèrement quoi.
Leneen lu ma bëgg waxaat.
Ma jigéen mii bàyyi yomb rek lay wër.
Sa waa ji nu mu tuddati? Milk, voilà, très bien, Milk. Dama ko soxla, ma bëgg nga woo ko.
Loolu wóorut, yow yaa ngi woote jàmm te yaa.
Now, please be aware of the gurus flying around the country trying to lure you to their
Ay moom gis naa ne moom ma digg mi ngi jéem a jaay responsable quoi ci biir famille bro.
Dépassé nañu yooyu nag, tout sauf ça. Xeex taxumaa jóg, xuloo taxumaa jóg. Damaa bëgg waxtaan ak moom su fulla ak fayda mu nekk sa borom kër, dama la koy may.
Ah oui, sincèrement loolu mooy fulla de.
Yow petit sa dama bëgg nga dégg nag.
Sincèrement quoi.
Madame, lii dafa neex.
Nigga bi téye di la dëpp di la dip rek.
Wallahi azim, dama koy xalaat tout le temps, tout le temps. Adduna lépp lu ci sëy moo ko gën. Man sama jëkkër ju bon.
Demal nga góorgóorlu nga jéem am jëkkër.
Waaw, loolu lépp dëgg la de. Waaye léegi xam nga la sax bàyyi may jël taxi rek laa.
Mange, c'est que xam nga yéen Sénégalais lan moo leen yàq? Da ngeen yaakaar ni jël taxi wala su ma waree dem fenn dugg ci oto mu wàccee ma fii, loolu mooy luxe. Alors que ça, c'est pas un luxe. Le luxe mooy nga nekk ci benn oto boo xam ne du am embouteillage comme le BRT. BRT bi du taxaw fenn, Mange. Te BRT bi heure la, chaque minute am na fu muy yegg benn arrêt. Loolu mooy luxe.
Mais kii ba fu ñuy mujjee loolu noonu, est-ce que dina arranger copinam bi?
Ba pare man dama bëgg rek yow nga mun a demal sa bopp quoi. Boo ko testé.
Ñun ñëpp xam nañ sama gars yi copinam boobu kii fu mu dem du yóbbaale.
Dinaa ko testé.
Sûrement copinam bi dina ko jéem a convaincre pour jéem ko ci génne.
Su ma ko bëggee nag, Damay arrêté de.
Amul benn problème.
Waaw, sûrement dina ko jéem a convaincre pour jéem ko ci génne benn.
Dinaa ko essayer.
Yow xoolal.
Allez, ñu avance bi séquence bi.
Léegi léegi ko napp.
Mais guddi yi moom seen biir kër gi moom ñu ngi ci jàmm quoi, sincèrement.
Oh, lii de jënu ren la moom, léegi lañ ko napp jën gi. Jën bi ni mu safee nii.
Est-ce que xiifoo woon rek?
Man la courant de morom batterie laa la wax.
Neex na de.
Ceeb bi tey.
Ma dikkee kan mooy batterie bi?
Waaw. Kii nag bëri na histoire nag. Moom xar rek bàyyi bi dafa.
Man loolu ma jaaxal.
Batterie. Man sama wax laa wax, dama ne kii bi tey sama bi tey. Ligom bi nag muy sama waaye tiitir bi xanaa tiitir ren la, li dana lañ ko tiitir ren la.
Gis nga tey nag moom bu doon élection la, ah, Sagar gagné na bureau de vote yëpp. Dafa cartonné. Waaw, dafa cartonné.
Yaay yaay.
Waaw, yaay sama caat rek, waaye nag moo fi toj ba wax.
Vrai nitu intérêt lañu mel.
Toj naa taxut a bëri ndaa tamit.
Ñii famille bi dañ maa yéem sax.
Kii jàmbaar la, bu leen ko def nii.
Sûrement li ñuy wax nii gëmuñu ci tous.
Man dafa am gën a mën.
Yow amoo looy wax. Gis nga
Ay, bis bu ñu xëyoon suba ba xale bu jigéen bi ñàkk lépp.
Nga nekk fii naan ma batterie.
Laa ilaaha, ngeen xam ne ay vrai doole lañu.
Am nga ko dàq moom nag, fi li ko fekk fi li koy bàyyi chéri.
Waaye léegi na neex du ne nga après da ngay dem ataay ji ci jardin ba.
Lu neex.
Na nga fexe ba na neex.
Loolu tamit nañ ci taxaw. Chéri, yow ba ma la xamee ba tey mosuma ataayal.
Ay.
Defal différence rek.
Ngeen nga xam ne su ma la ataayee lii, wallaahi si keneen dootu la ataayal.
Jarul nga naan yow na dëgg nag. Gis nga kii ba mu gën a nekk xale daan na ma attaaya. Xaw ma nag léegi daan na ma attaaya.
Man la tey lay dañ.
Ah, man yaa ngi mën ba tey.
Man la bu déglu kii.
Courant bi du moromu.
Tey lay dañ.
Xorom pole ngay njëkk a def boo
Déedéet, non, man dama ataaya, dama teg sama xorom polle.
Waaw.
Teg sama naana ba pare ngun-ngun la ataaya, ngun-ngun.
Ii, waaw, eggaleen rek.
Ngun-ngun la ataaya de.
Waaw.
Wut pasti.
Waaw.
Ñoral ba mu ñor.
Ñoral la.
Ah, doo doog ataaya bi. Bu ma ñaari baraada laay ataaya man. Pasti bi si beneen baraada bi laa koy def.
Ah.
Jël kaas bi tëmbal ko sama pasti bi. Ah oui, moom yow seytaane nga yow. Xam naa ne tànk tànk bi ngay topp kii.
Ay, sama gars yi avancé gaaw si biir.
Man noonu nga waaye nag instant bi ni nga waxee.
Sûrement lu ci topp c'est des plus rek.
Moo ne ceebu tay bi moom. Ceebu tay bi moom. Woo.
Mais man ci li ma ci yéem mooy seen série bi tey moom vraiment bëriwul suspense quoi, gisuma ci suspense yu bëri.
Waaw, toppal sa copine bi dalay wërloo ba nga.
Pourtant ànduma kenn sax.
Ah bon?
Non.
Mais kon kii dafa ñëwaat kon ci biir atelier bi nii quoi, daan day jël mesure. Yow la ànd ba fu ñuy mujjee kii doo mucc ci moom kii ma gis nii.
Nga kii ak kii.
Landing yow sa sëy bi dina yëngu.
Kaay kaay nga toog, sant Yàlla.
Naka liggéey bi?
Waaye liggéey bàyyi nii rek.
Oh mais Bis bu la fi Pasel fekkee fii.
Toogal.
Sûrement yëgulul sax Pasel que ni mi ngi ñëw fii.
Maa ngi nii rek, fii moom tàng na tuuti rek.
Waaw, gis nga de.
Ça va.
Sant.
Voilà. Ne dama wéetoon kër ga, kenn nekk fa, ma ne xaar naa fi jaar indi la sama tissu yi nga ñawal ma ko.
Waaw, loolu la dañuy baax moom. Sinon toog kër ga rek moom.
Gis nga.
Du xel
Da ngay wet ba pare, man léegi ma ñibbi sax ndax moom yàggatuma fi, ma ne xaar ma indi la ko pour nga nekk si.
Waaw, loolu de moom dama ciy kontaan, mais mere naa la trop.
Ah, lu tax?
Ah, mais pour lan ngay jënd tissu?
Ah, suuti seeg def si la de.
Non, waroo jënd tissu. Bien vrai que yéen yi nekk fële. Li leen di arrangé moom ñaw lu bëri.
Waaw.
C'est que man la li ma ci jaaxle mooy moom dafa ax na trop quoi ci jigéen ñi quoi.
Ñaw yónnee GP.
Film yi mu lañ ne nii rek mu ne gars yi doo leen jënd tissu.
Waaw, mais
Ñun ñëpp gis nañ même situation fii la fi Pasel ñëwoon ci biir atelier bi, mu ne ko du jënd tissu.
Mais loolu day métti nag, foo ma jàpp ci liggéey bi, xam nga yow yaay Foo ma jàpp ci liggéey bi, bu ma defee noonu ñeneen def noonu day métti.
Lan nit daal yaa ngi noonu rek. Neexoo faral quoi.
Ah,
Yeah, sincèrement quoi, c'est un gars un peu faible, mais dafa faible ba ci liggéeyam man.
Mais nag comme li olof naan bëy woy na mbuus.
Noonu.
Comme jënd nga tissu ba pare. Léegi ñaw bi bàyyi ko sama loxo. Maa koy ñaw ba mu naayes.
Kon ma xaar nga jëlal ma mesure.
Waaw, xaaral ma jëlal la mesure.
Ok.
Bis bu sa jabar ji fëlee fii.
Xoolaale sa yi ngay defar sax.
Landing bis bu sa jabar ji fëlee fii. Yaa ilaa tey rek a dee.
Ah, lii moom rafet na de. Daa ne ko dangay ñëw yére góor.
Yére góor laa gën a garaaw sax.
Yii yow moom dinaa la indil client yu bari.
Mais defal loolu.
Waaw, dinaa la indil ñu bari sax incha Allah, li ngay def moom rafet na trop.
Kii de bis bu Pasel bis bu sa soxna soo yéegée ni kii mi ngi ci atelier Oh, boy, but yeah,
These guys will help you pay off your credit cards fast. And the best part, you only pay them if they get results. I owe 10,000 on my cards. Can someone help?
Fa ñuy mujjee xale bu jigéen bi dina ko mujjee ci armée man. Ça c'est sûr.
Bi ñu añ daal nga bëggoon wax sànq, wax dëgg Yàlla, mais dafa génnoon sama xel. Loolu yaakaar naa su ma ko xalaatee xalaatu ñëpp laa jël te lu rafet lay doon ci kër gi. Milk laa bëgg may kuro yaay.
La ma dikkee bu ma fontoo de, yow duma sa morom. Yow milk man milk dinaa ko may sama doom.
Yaay, milk laa bëgg may kura. Kura mi am na lu ma waxoon.
Mais c'est que kii moo xamul lu mu bëgg.
Gëwuma ko wax dëgg Yàlla. Mais
sincèrement quoi, moom ci boppam moom moo xamul lu mu bëgg moom.
À ma grande surprise dama xamal ne carrément changé na tam mi ngi liggéey. Kon yaay, Yàlla def ñu am benn tout tànk mais may lañu si.
Yow gis nga ma dikk bu ma fontoo nag. Bu ma fontoo de. Yaa gën a xam ne milk mayuma ko sama doom ji. Bu fekkee ki dalaa xatal ci kër gi nga bugg ko jallax, doo ko jallax milk. Saraxewu ma ko, mayewu ma ko. Waaw kay.
Boobu ba tey yaay naan ay liggéeyul deful dara, yaay xaalis neex na trop mais àdduna c'est pas toujours de l'argent mais l'art des gens. Comprendre non si yaay bàyyi ko mu sëy, kii xale bu ndaw la.
Yaay dëgg la tamit.
Mënoo topp ak sa xanaa léegi kon ko liggéey doo am jëkkër, doo am jabar.
d'accord naa sa Ba pare benn affaire dafa am sax yaay. Kuram yi xale la te boo seetloo moo kii seen ànd bi ñuy taxawaal amul benn sens te am nañ benn bac.
Kii ci boppam moo xamul lu mu bëgg man Jigéen bu ñàkk
Li gën mooy ñu boole leen. Voilà, gis nga ñoom ñaar seen am doom erreur la woon. Kura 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 xoolul milk.
Bëtam jël na Milk, xam
Yow kii niga bi rek ay topp.
Ëmbal ko doomu kese la, waaye xam nga ne kuram mii.
Kii niga bi rek.
Milk di mel ni lii.
Yow xamoo sax li xew.
Di mel ni findi feer. Lan lay doyee?
Kura kura kura.
Kii niga bi téye ko di ko yóbbu fu ne.
Doyee Milk.
Yaay déglu.
Mooy fii la xarit.
Yaay moom mooy ndey mbilim kii bu ne buggul duñ ko.
Bugg ko.
Eh, bëgg nga Milk wala bëggoo Milk yow? Bëgg nga ko wala bëggoo?
Sa bët jël na Milk laa wax.
Jël ko de.
Waaw, jeex na kon. Wala jeex na.
Yow kii Milk ay wër kanaa ma lan kii niga bi rek lay topp.
Moom mooy ndey mbili gi nee na jëlu ko. Bu ko jëluloo yow tamit nag. Nee na jëlu ko nga bëgg ko jëluloo.
Ay yow, tu n'as rien compris, bro.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm. Waaye Salif, mbaa jàmm la? Salif, yaa nekk ci waañ wi di togg ak a yàq.
Yaay, yow loolu la moo si nekk?
Yow xanaa waxoon sa jabar dama fii ñëw tey, lan lay dox? Wala dafa am liggéey bu bees bu ma yëgul bu muy liggéey?
Dafa ànd ak ay copinam génn. Dafa doxantu ji, mi ngi ñëw léegi.
Loolu dëgg du yoon.
Yaay, moom daal di nekku fii, dem na. Man maa ngi fii, maa ngi lay gérer. Ñëw nga ma xëy la jus de dalal naa la toog di waxtaan ak yow.
Ñu bëri ci yéen gën ma effacé ñëw naa wax naa ko de.
Yow tey di dimanche, sa jabar waroon na toog fii ci sa wet.
Nee naa jigéen bis boo ko mënul.
Bu ma ñëwee mu accueillir ma, jox ma lu sedd.
Booy daf lay efféminé.
Yàq añ ñu añ ba suur ataaya. Mu bàyyi la fi yow cundum.
Laay wallaay taalaay daf lay mujjee efféminé man.
Loolu dafa nga ne jaadu na.
Yaay, ñu dalal jàmm rek di toog.
Xoolal, daluma jàmm. Daluma jàmm.
Sûrement xale bu jigéen bi guddi yi moom mooy jëkkër ji sax quoi.
Salif Salif, maa ngi la koy wax ñaari yoon. Bu dee dafa am lu ñuul seen diggante nga wax ma. Ndax xale bii bi ma koy présenté melu woon nii. Melu woon nii kat.
Yaay, yooyu yëpp amul problème.
Am na problème kay.
Salaamaaleykum.
Waaw, na bu ko.
Yaay, mbaa yàggoo fi?
Ah, yàgg naa fi nag moom. Waaw, xanaa Salif waxu la woon dama fii ñëw?
Si, wax na ma ko, mais dama amoon quelques courses yu ma war a def. Léegi moom laa demoon def rek.
Ah, course yu ma gën a ñor man ndayam ji. Lay laa jigéen buy sëy day gàttu tànk.
Yow kii sëyul.
Te yéen da ngeen a ñime.
Kii mun naa ne benn Benn genre décor rek lañ ko tegee ci biir kër gi man kii sëyul Yàlla.
Maytu leen ak làmmiñ.
You know what I'm saying? Ni ngi bi doon punkalum góor yor sa soxna su mel nii mënoo ci moom juróomi dërëm ama sëy. Waaw, yow kii amul jëkkër de.
Toogal nga ndékki, Théodore. Il faut que nga lekk. Boobu ba tey nanguwoo lekk, nanguwuloo naan. À ce rythme du baax, dangay feebar sax. Ah, il faut manger.
Et toi, tu as mangé?
Non, man ndékki naa song bi may defaral xale pour ñu jàngi. J'ai déjà mangé. Toogal nga ndékki.
Sincèrement mi ngi sëy bi ah.
Mais je veux bien que tu restes avec moi, j'ai besoin de te parler.
Moi?
Ay lii de bis bu ko teg.
Ok, d'accord, assieds-toi.
Gaad gaad.
Bien sûr.
Oui, je vais prendre mon verre de jus, j'arrive. Toog.
Moo tax man Choumi mësuma gëm amitié diggante jigéen ak góor, mësuma ko gëm. Du jigéen ak góor nekk ci benn kër ñoom ñaar rek nga an maay xaritu waaye ba fu ñuy mujjee booy osot. Mësuma gëm xaritoo entre jigéen ak góor bro.
Vas-y. Defal naa ndékki bu neex, ouvre, tu manges. Il faut tout manger nag. Oui. Jeexal ko de, sinon rek danga may frustré. Voilà.
Manger moom en ce moment, franchement.
Voilà. Qu'est-ce qu'il y a?
J'étais en train de me dire que je vais sortir les affaires de Carmen.
Les affaires de Carmen?
C'est-à-dire faire le partage des biens qu'elle a laissés, toi, ses autres copines, garder ce que je dois garder pour Darren, donner ce que je vais. Bref, je veux plus de cet esprit de deuil. Je veux sortir de ce.
Mais Théodore,
Ni nga dafa bëgg teel a fàtte situation bi yan.
Génnee les affaires de Carmen tout de suite là, qu'est-ce que les gens vont dire?
Ay, niga bi de dafa bëgg génne Carmen ci xelam ci lu mu gën a gaawee Dafa bëgg dund.
bi safu la. Pour man daal dafa teel, su ma sañoon nga xaar ba ci kanam. C'est trop tôt.
S'il y a une chose le décès de Carmen m'a appris, c'est qu'il faut vivre pour soi.
Kii dafa bëgg passer beneen étape yow.
Parce que tu fais Les gens vont parler. Tu fais pas, les gens vont parler. Donc vraiment, ce qu'ils vont dire là, j'en ai rien à faire.
Tey jii di dimanche nga waroon a toog dend ak sa jëkkër ji, toggal ko lu neex, tegal ko attaaya. Man mi yaayam ma ñëw nga accueillir ma. Ngay dox lan ngay dox?
Ba ci su ma amee lu ma war a dem dox ji duma ko dox.
Kay.
Tudd dem naa ñëw naa maa ngi ni lan la léegi.
Lan la kay yow laa ko war a laaj. Yow mi bàyyi sa jëkkër mu toog wéet te nga waroon a nekk ci wetam.
Sëy daal da nga war a nekk prisonnière, doo dem fenn, toog si kër gi, doo dem doo dikk, di yàq di togg di bale. Loolu ngeen jàppee sëy yéen. Dem naa ñëw naa maa ngi ni lan nga soxla du añ. Añ nga soxla bàyyi ma dem si meeku ñëw tàngalal la ceeb bi nga añ.
Sa daa dëgg. Saliou yow ceeb bu tàngal ngay añ.
God damn, mooy Salif de ñàkk na nguuram bu yàgg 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 mais yow xamoo sax li xew.
Yaay Saliou kii soppeeku na.
Ñi ci bëri ci nit ñi balaa maa dee ñu may sonal ak ay mbëggeel bëgg bëgg.
Fu ma toll muy xam ci lan laa
Booy sëy c'est des responsabilités. Gis nga bu ci lenn lu tuuti manqué rek sëy boobu noonu du mën a fonctionner.
Tey ji maa ngi ñëw fekkuma ko fi. Lan mooy problème bi?
Film yi ci bëri ci yéen da ngeen gëm ay affaire ay bëgg bëgg xale yi jigéen ñi booy tooguñu foofu ngir yooyu de.
Bu dee da ngeen a am problème wax ma ko ñu réglé ko. Teel na de.
Waroo woon dugg si détail yi. Kii man maay jëkkëram. Am na yenn yoo xam ne maa ko war a wax, man maa koy gérer, mais yow waroo woon dugg ak moom si ay détails yi nga dugg ak moom ba mu lay wax lii mu lay wax, voilà.
Kon noonu la demee seen diggante man waruma cee wax dama yilif yéen ñaan ñëpp. Ceeb bu tàngal boobu bu ñëwee nga lekk ko. Man sama kër cin luy baar laa fa bàyyi. Te ñoo ngi koy sóor di ko yàq mu bees sax man duma lekk ceeb bu tàngal. Toogal yow mi ko tàmm sa biir boobu di dellu nga lekk ko. Boisson baa ngi noonu naan.
Ah, fan nga jëm?
Maa ngi ñibbi. Man duma toog di lekk ceeb bu tàngal. Bu ñëwee nga jox ko ziwoom. Ñibbi naa.
Ah, bu ma ngaa toog boobu ba si kanam.
Ñoo ñu lay.
Ah, maa nekk li nga nar a dund sa biir kër gii de. La ilaha illallah. Mais nag c'est une situation un peu compliquée parce que xale bu jigéen bi mën na ko pousser sax, you know seen pour mu yor même comportement bi mu yoroon diggante ak Sira. Ba fu ñuy mujjee mën na ko pousser foofu quoi. Ñun ñëpp xam nañ ni bi c'est un gars un peu violent tamit.
Ah.
Bonjour.
Bonjour Aïda.
Aïda, ça va?
Entre. Comment tu vas?
Kay toog.
Assieds-toi. On prend le petit-déj, tu viens manger avec nous?
Toogal ma defal la ndékki.
Toogal, toogal s'il te plaît.
Tu veux pas manger?
Ah, Wolof Njaay nee na borom kër talul tukki waaye tal na dee. Nekk ku dee rek a perte. Yéen daal yéen a toog nii mbeeraay nii à table nii di ndékki.
Waaw, ba fu ñuy mujjee foofu lay mujjee.
Mais yéen sax avant ngeen di ndékki laa bëgg xam lan ngeen njëkk a def ci biir néeg bi avant que ngeen di ndékki.
Mais Aïda, yow ça va doo tàkkee.
Eh, bul ne ma maam benn bëñ laa la wax. Yow lan ngay toog?
Li ci gën a grave mooy situation bi dina siiw.
Rien.
Ñun ñëpp xam nañu que Aïda moom lépp lu mu yëg moom ay siiw. Sûrement dina ko siiwal quoi.
Sa xatraay yu métti yi ngay tëb di dal naan Carmen moo dee sa xarit la. Yow kan mooy sa doomu ndey? Yow amoo doomu ndey. Yow amoo xarit, amoo àndandoo. Eh, regarde-moi dans les yeux. Yow laay waxal.
What do you mean?
Waaye ferme ta gueule nga naan what do you mean?
Aïda xëy xam nga Aïda ma sa morom laa la wax. Yaa Aïda yee.
Ok. Waxal.
Eh Xam nga eh.
Eh, bàyyi ko. Bàyyi ko, waxal. Waxal, vas-y. Waaw, voilà, c'est ça ton vrai visage. Voilà. Yaa ngi doog a ñëw nag. Xam nga lan la sax, xam nga lan la? Man xale yee ma fi indi ndax man ñoo ma ñor. Ñoo ma ñor de vrai de vrai. Man je fais pas semblant ah. Di ñëw naan damay uuf ay njaboot ndaxte yow ki ngay uuf mu ngi nii bàyyi xale yi ngay uuf. Yow sa jabar nga xam ne dee na yaa xam seddagul sax nga ne da ngay toog di
Oh, man, God damn, bro.
Man xale yi ñoo ma indi si kër gi, ñoom laa ñëw di seet si man. Yéen seen ñaari kanam yi man faalewu ma la, yëguma leen. Xale yi sax laa xamul ay ana xale yi, ana xale yi. Où sont les enfants?
Aïda, tu te trompes.
Où sont les enfants, j'ai demandé.
Calme-toi, Aïda.
Ana xale yi?
Ils sont à l'école.
Et puis yow lan la? Sa sëy bi nga mënul dem lijjanti.
Pare li ci gën a grave mooy les enfants sont à l'école.
C'est bon. Et on a assez d'aide.
Da ngeen teewlu quoi. Les enfants sont à l'école.
C'est bon. Ñun doomu Carmen bi dañu leen toppatoo. Dinañ leen uuf.
Oh man, God damn.
Et on va pas faire semblant. D'accord? Donc tu vas sortir de cette maison mu jeex benn yoon. Et toi boo mënul téye xale yi nga jox ñu ñun téye ñu téye ko dégg nga soo si mënul dara ñun mën nañ ci dara.
Oh boy.
Mais Théodore, cette femme, elle est normale. Mais qui, ça va pas dans sa tête?
Tu sais, depuis le décès de Carmen, là, elle est perturbée, elle est comme ça. Est-ce que
Waaye yéen ñaar ñi man xam naa ne ba fu ñuy mujjee da ngeen di mujjee sëy rek.
Now, this is why we built our deal calculator, trusted and used by over
That's sûr.
Mais c'est pas grave.
You know what I'm saying? Jigéen bu ne fa aj jigéen bu jóg nga ma mel mu mel nii.
Faut pas.
Waaye yow nekk sa biir kër yéen ñaar képp.
Le deuil.
Laisse
Fu ñuy mujjee de, fu muy mujjee moom.
Théodore, si ça se trouve, elle a raison.
Muy mujjee xam nañ ko.
Lii may def nii war ma ko woon def. Est-ce que lii may def war naa ko def? Ku ma fekk fii may toog ak yow di taajal di la taajal ndékki.
Non.
Elle a raison.
Tu es là parce que tu l'as promis à Carmen. Tu es là pour m'aider avec les enfants. Tu respectes une promesse que tu as faite à ton ami. Faut pas la laisser te perturber.
Waaw, fu ñuy mujjee foofu lay mujjee rek de. Nigga bi dalay re ni de.
Man fan laay waxee lii tamit? Chut. Nan laa mën a ñàkk fayda ba ëmbaat? Chantal feragul sax.
Léegi nan a mën a ñàkkee faare kon lii ñàkk faare la quoi.
Waxee Assane mbaa du foog ne damay bëgg profito kër gi yëpp tam ma jur ko nii, man foroxle naa trop.
Yow kii di sa jëkkër dinaa moo neex. Kii di sa jëkkër du sa far. Sa jëkkër kay bàyyi bu la ëmbalee ngeen a war a ëmbal moom. Amul benn problème.
Xawma lii nan la ma mën a daree. Chantal feragul sax may nefaat. Mati Rose, Mati Rose, tiit naa de. Chut, léegi laa xoolaat feuille bi. Xawma sax ndax dama ko war a wax Assane ou pas. Lii nan la ma mën a dalee tamit? Loolu liñ tabaxoon yépp dina yàqu. Wuy ma, boo jotee sama vocal nga woo ma.
Allez, sama gars yi, avancé séquence bi, man xaw ma ban problème moo ci nekk quoi.
Théo, c'est un salaud. Et tu sais, Angie, une garce. Est-ce que tu sais que ces deux-là fricotent ensemble?
Ku la wax loolu?
Man maa fa dem di seeti xale yi, fekk leen ñu toog attablé wu di jël un petit déjeuner comme couple. Ba pare yow Alioune Badara, est-ce que yaa ngi xalaat ñii, est-ce que amuñu leneen lu ñuy def ci biir kër gi?
Aïda, est-ce que je peux m'expliquer un peu? Pourquoi tu vas te mettre dans cet état-là, sachant que yow instant bi Aïda yow nekk yoroo Aïda mënoo bàyyi li ngay
Waaye tamit nag tamit nag Alioune Badara, fan la feebar nekk ci sama yaram bi? Ah yow, maa ngi lay wax sama fulla ak sama fayda, nga may wax ay waxu ñàkk fayda yi. Kon li ma la wax ni da nga ko xeeb. Pour yow lii c'est une petite chose. Léegi waa léegi dem demal dellu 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 sa exposition, nga toog nga passer toute la journée là-bas. Man dinaa jooy sama dëju bopp man.
Waaw, baal ma kay, sama xarit nga nag, bu mer kay, baal ma.
Yow defal ni yow bëggoo ma. Xam lu ma la bëgg a wax. Fexeel nag ba li ma lay wax na nga ne ma d'accord, bu ci teg leneen, nee ma d'accord avant toute chose.
Man ci li ma ci jaaxal mooy moom depuis mu ne dafa ëmb ba léegi gisaguma biir bi progressé, gisuma lan ci moom quoi moom.
Vas-y, dis-moi.
Lan vas-y dis-moi? Je t'ai dit que du ma wax dara tant que waxoo ma ne tu es d'accord avec moi. S'il te plaît, dama la ko ñaan. Dis-moi que tu es d'accord avec moi, que tu es sur la même longueur d'onde avec moi.
Mais si tu n'argumentes pas, comment je saurais?
Et, oui ou non?
Oui.
Ok.
Je suis d'accord.
Je veux qu'on adopte les enfants. Marco ak Darren nañ ñëw fii si biir kër gi toog fi, man dinaa leen téye.
Doomi Carmen.
Yow, Marco ak Darren, bu leen Carmen jurul, kan moo leen jur?
Ah mais yow Aïda, yow nan nga mënee adopté? Man daal kii comprendre ma ko quoi. Ñun ñëpp xam nañ ni seen papa du ko mës a nangu. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Nit ki pour nga adopté doom ay fekk ñaari waajuram dunduñu, mais seen yaay moo génn àdduna, mais seen papa ngi dund. Sincèrement kii wérul, ah kii wérul. Kii ba fu ñuy daa am problème.
Mais bien sûr je parle de lan mooy problème bi?
Dara.
Ñii ay irresponsable lañ, bu ñu leen bàyyee ci kër gi xale
Waaye yow mënoo leen adopté, loolu c'est impossible.
Mais nga foog ni loolu dina mën nekk ak seen papa mu ngi nekk.
Mën na nekk, ñoom seen papa ngi dund.
S'il te plaît, arrête. D'accord? Mën nga ko def wala mënoo ko def?
Wérul waay.
Oui ou non, c'est facile.
Waaye nekk non waay.
Alhamdulilah, téyel.
Li ci gën a grave mooy seetlu leen nigg bi, sama gars yi, xool leen nigg bi. Ñeen ñi ko yàgg seetaan depuis Cœur brisé xam nga ni kii mësul toll nii. Sûrement stress bu muy dund ak jabaram ji moo tax mu toll nii. Kii dafa jeex. God damn, nigga bi de nu mu perte pour ah si boppam daf maa yéem quoi. Yeah, nigga bi dafa amoon, you know what I'm saying, dafa caajoon quoi. Et sûrement xale bu jigéen bi da ko stressé stressé mu jël ak rasta yi man. Yow gis nga kii soo génnul ci sëy bi, kii dana mujjee rey ci bi sëy. Yow kii wérul. Ñu naan day wax ay waxi ad yow kii seen papa ngi dund. You know what I'm saying, ñoom ñaar ñëpp seen papa ngi dund.
Mais man kii wérul quoi, sincèrement man jaaxal na ma quoi. Waaw, Choumi TV mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon ñëw partager ko ak yéen. You feel me? Mais man moom j'en suis sûr ba fu ñuy mujjee kii di Théo ak Angèle, man j'en suis sûr, j'en suis convaincu que ñoom ñaar dañuy mujjee nekki quoi, j'en suis sûr. Waaw, même sax bu fekkente ne sax ñoom ñaar mënuñu marier, ba fu ñuy mujjee ñoom ñaar seen bi appartement boobu dina am fa mës a xew sûrement ba fu ñuy mujjee quoi. Sama gars yi, ñu bëri ci Sénégalais ne dañoo gëm xaritoon ndeysaan entre góor ak jigéen, mais góor ak jigéen duñu doon ay xarit. Yeah, mënta nekk sax, mënta nekk. Sincèrement loolu moom mënta nekk sax quoi. Ba ci gën a garaaw, yow soxna génn na àdduna, kii amatul jëkkër, waaye yow yi ñaar képp ci biir kër gi, ba fu ñuy mujjee Théo dina ko mujjee rendi benn. Man loolu j'en suis sûr. Waaw, mi noonu sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi doon seetaan vidéo bi, Choumi mi ngi lay bëggee. Waaw, Choumi TV di leen wax ni sama gars yi, lii daal laa indi woon ñëw def ci analyse. Waaw, sûrement d'ici kañ sax, d'ici demain wala après demain, je sais même pas, demain après demain rek. Waaw, Choumi TV dinaa ñëw def analyse aussi ci série Khaliso quoi. Choumi di leen rendez-vous. Waaw, Choumi TV di ci jéggalu tamit, Choumi TV di ci jéggalu ñu ci bëri si yéen. Sûrement da ngeen amoon habitude, you know, seen ñëw di def conversation ak man, you know, seen di bind seen ay commentaires, mais sûrement léegi sanction bi jeex. Waaw, Choumi TV di leen remercier encore une fois, di leen wax ni sama gars yi bu leen fàtte bës bouton j'aime bi. Waaw, Choumi di leen jox rendez-vous ba demee. Choumi jox rendez-vous ba demee incha Allah sama gars yi.